Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Dafa am benn xadis bu yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ni dafa am malaayika mu Yàlla yebal ci béréb, mu taxaw fa dafa xaar ku fay jaar. Ba mu ñëwee, mu laaj ko: "Foo jëm?" Mu ne ko: "Barab sàngam." "Ana loo fay wuti?" Mu ne ko: "Damay siyaare sama mbokk mu nekk fii." Mu ne ko: "Ndax dafa am benn intérêt àdduna ba ci lijjanti?" Mu ne ko: "Déedéet, dama koy toppatoo rek ngir jëm Yàlla." Mu ne ko: "Man kat ndaw laa jóge ci sa borom, mu ngi lay xamal ni la bëgg na la ngir li nga jóg di seeti nit ngir jëmm." Kon ndekete jóg ngir sa mbokkum jullit, ndekete cofeelu Yàlla ngi ci biir. Kon loolu kanu ko may, sunu cant am na tàmbali may doom ak yu koy kanu may ñu mën ni ñokket jox ay jéego ngir dox si ak mbokk, te fekk ne cofeelu Yàlla mu ngi ci biir jóg di seet sa mbokkum jullit ngir jëm Yàlla. Kanu may loolu la, sunu cant am na tàmbali ci moom waaye amutu yemukaay. Kon kàddu cant daal la mën a doon, cant nag mënta wees cant.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax, di ñaanal suñu sang bi Cheikh Mouhamadou Mountakha, suñu borom yàggal ko fi te wéral ko. Bu ngeen gisee jataay bii nag, li ko waral mooy soppee sëñ Bassirou Mbacke Xelkom, groupe bi nga xam ne ñoo tënk groupe yépp ci kàddu jëwriñ bi sëñ Fallou Thiam Luqman, sëriñ Saliou Ndiaye, sëñ Mor Talla ak sëñ Abdou Lahad Guèye. Ñu leen di nuyu, di leen siyaar bu baax a baax baax, di leen fàttali siyaar bi, di leen wax ne buñ tabaskee ba am 4 fan lañ ko jàpp. Di soññ mboolem groupe yi ak mboolem taalibe yi, mboolem soppee sëñ Bassirou Mbacke Xelkom bi, ñu ne ci réew mi ak ñu nekk biti réew. Ñu bëgg nag ñu waaj ko comme niñ ko waaje woon daaw nu ko raw. Di soññ bu baax a baax a baax a baax a baax groupe yi, fas yéene bala ñoo àgg ca bis ba, lépp luñ ci war a dajale ñu dajale ko ba mat sëkk. Te xam ne kat yëf yi, lu ci waay jëf rek sa bopp nga ko jëfal. Ab denc rek bu ñuy dencal suñu bopp, te lu baax yombut ci jamono ji ñu nekk. Kon ñu ngi soññ suñu bopp, di soññ bokk taalibe yi, di ñaan suñu borom yóbbu ñu ci ak jàmm ak salaam, te ñu defee ko niñ ko bëggee. Barke Cheikh Ahmadou Bamba, looloy kàddu yi.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Seexuna Seex Ahmadou Bamba, di ñaanal Seex Muhammadu Muntaxa, te ñaanal sunu jàmbaar ji Seex Muhammadul Bachir, suñu borom sàmm ko te aar ko. Xam naa dañuy soof ci Seex Abdou Lahad soof daanale rek, mooy siyaar bi ñuy waajal, mooy soppe Seex Muhammadul Bachir Mbàkke Xelkom mi nga xam ne ñu ngi ci biir réew mi ak bitim réew, fépp waaye mën a nekk, rawatina ñi nga xam ne ñu ngi ci biir groupe WhatsApp yi. Ñu ngi leen di soññ bu baax a baax ci siyaar bi, comme ni ñu ko defee woon daaw rek ak daawu jéeg ak daawaat jéeg. Ñu ngi soññi mbooleem ñi nga xam ne ñooy jëwriñu daara ji, ku ci mel ni sëñ Mor ak sëñ Fall Loqmaan ak Cheikh Abdou Lahad Guèye ak sëñ Mor Diaw, sëñ Alsaan Dieng ak sëñ Mbay Kanak, sëñ Mustahin Jaxate, mbokk yi nga xam ne ku lim dëgg du matal, waaye ñi ngi soññ ñëpp daal, rawat ñi nga xam ne ñi ngi nekk ci bitim réew ci soppe Cheikh Mouhamadou Bachir, ñu nekk Canada, ñu nekk Guinée Bissau, ñëpp ñu ngi leen di soññ bu baax a baax a baax. Te ñu ñaan suñu borom yóbbuñ ci jàmm. Liñ ci defoon daaw nan ko yokk te ful ko, te xam ne Cheikh Mouhamadou Bachir moom lépp lu ko waay defal rek sa bopp nga ko defal, ndax moom ci yenn yoon la nekk, mooy yoon lislaam, jàng ak jàngale, loolu rek moo yitteem. Kon ñi ngi soññ ñëpp ci liggéey bi, di ñaan suñu borom yóbbu ñu ca ak jàmm. Ñu ngi ko jàpp nag buñ tabaskee ba am 4 fan, insha allahu rabbi. Ñu ngi koy yëgal ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bismillahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi ngi ziar ñëpp te di leen baalu àq te di leen baalu àq. Li ñuy li wolof njaay naan amoon na fi, daana fi am, waaye lii ñuy wax it noonu la demee. Muy siyaar bu ñuy amal jëm ci Cheikh Mouhamadul Bachir Mbacké Xelkom. Tey dara waralu ko lu dul xam-xam ak yar bu nit ñi gis ci moom te di ko bàyyi xel ci mbooleem kilifa yi ci biiram ak biteem.
Te ñëpp mën koo seere. Léegi nag ñun ñi nga xam ne doon nañ ay soppeem te kenn ku ci nekk man laa jariñ kàddu goo xam ne bu ko waxee da ngay defe ne daa jàngi ba ñëw te ay kàddoom rek lay teewlu ak ñeneen ñu mel ni ñoom. Léegi bu Yàlla defee loolu ba ay boroomi xel nekk ci jóg ne dañuy def ab siyaar jëmale ko ci moom, loolu nag dafa am luñ ci mat a jàngate, mooy réew mi caaxaankat yi bari nañ fi, am nañ ay association yépp yoo xam ne dañ leen di jëmmal di leen taxawal ngir ñoom. Kon ñun tamit soppe Cheikh Mamadou Bassir yi, bu ñu Yàlla dimbulee bañ jóg ne dañ koy wutal mbooloo moo xam ne ab ziyaar lay doon at mu jot, te li Sëñ Tuubaa di wax naan lu baax loo man di commencé bul xam fu muy yem. Waaw, moom la Sëñ Bay Jaxate naan lu am fu muy tàmbalee kay yem la xel mën a daj, lu ëppwul tàmbaleewul fenn xel daju ko. Léegi nag loolu liñ ci mën a jàngate mooy bëri na caaxaankat yoo xam ne ñi ngi ci réew mi, ñii dañuy tëgg ay tama, ñii di woy ay seeni maam yu ne dañuy am mbooloo ñu leen defalee association di leen yónnee xaalis. Kon ñun tamit li ñuy sant Yàlla mooy bu ñu jógee jëme ko ci koo xamante ni day mel ni condamné bi yowmal xiyaam, ñun lii ñuy def nii suñ dañoo am condamné yowmal xiyaam tege ko ne li ñuy def fa la ñuy xaar. Léegi nag li ci mat a bàyyi xel mooy comme ni ma ko waxoon tàmbali bi, groupe WhatsApp yi yaakaar naa benn la woon, kenn ku ne da ngaa gëm ne yow rek yaa ci meloon noonu, da ngay mbëkkante ku mel ni Abdou Lahad Gueye, ku mel ni Sëñ Saliou, ku mel ni Sëñ Mortala, keneen ak keneen. Ñu dem ba suñ borom dimbaleen ñun ñëpp ñu booloo doon benn jëmmal ko. Léegi nag moom liñ ciy ñaan daal mooy Yàlla na Yàlla def nii ñu ko commencé ak fi mu toll mu jëm kaw. Cheikh Mamadou Bassir lu ko waay defal Yàlla nga ko defal, lu ko waay defal Serigne Touba nga ko defal. Ñii ñi ngi ci xam-xam bi bay, ñii ñi ngi ci tool yi, moom nag ñaar yëpp la boole. Te it biiram ak bitteem li Sëñ Tuubaa naan tasabbu an biru biru asaayi saalihin man amoo ridal jalili kullahin, maanaam ñoo xam dañuy doon ay bandi cerveau, seen kawaay rafet nii rek, waaye seen biir boo duggoon baleen lu ko sori la, te Yàllaa ko ci musal nag, moom mi musal jàmm. Léegi nag gis nit tamit bëgg ko ajiwut ci ak colinam wala waxinam wala dara. Waaw, li Yàlla naan la anfaqta maa fil ardi jami'an maa allafta bayna qulubihim, adduna ak li ci biir boo ko dépassé woon taxul nit ñi bëgg la, Yàlla rek mooy waral loolu. Kon ñun tamit nañ sant Yàlla ba mu doonee koo xam ne jaar na ci yoon, ñu nit donte mënuñoo mel ni moom, waaye ñu ngi koy jéem nag. Yàlla defal ñu tawféex ak jàmm te ñu fekk ko tal ko buñ tabaskee ba am 4 fan incha allahu rabbi. Yaakaar naa la 14 lay tombel, waaye li gën a wér daal mooy tabaski moom ba am 4 fan, loolu moo gën a wér. Ñu ngi ciy woo ñëpp, waa biir réew mi ak bitim réew ak ñëpp ñu ngi leen ciy woo. Waaw, Sëñ Bay Jaxat naan Yàlla njariñ naa jëlañ ndam lépp naa rutu tut na jàmm naa xete tët ay wépp dëkk ci gim ba bés ba ak Seexul Xadim. Jërëjëf.
Dafa am benn xadis bu yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ni dafa am malaayika mu Yàlla yebal ci béréb, mu taxaw fa dafa xaar ku fay jaar. Ba mu ñëwee mu laaj ko foo jëm, mu ne ko barab sàngam. Ana loo fay wuti? Mu ne ko damay siyaare sa mbokk mu nekk fii. Mu ne ko ndax dafa am benn intérêt àdduna ba ci lijjanti? Mu ne ko déedéet, dama koy toppatoo rek ngir jëm Yàlla. Mu ne ko man kat ndaw laa jóge sa borom, mu ngi lay xamal ni la bëgg na la ngir li nga jóg di seeti nit ngir jëmm. Kon ndekete jóg ngir sa mbokkum jullit, ndekete cofeelu Yàlla ngi ci biir. Kon loolu kanu ko may sunu cant am na tàmbali may doom ak yu koy kanu may ñu mën ni ñokket jox ay jéego ngir dox si ak mbokk, te fekk ne cofeelu Yàlla mu ngi ci biir jóg di seet sa mbokkum jullit ngir jëm Yàlla. Kanu may loolu la sunu cant am na tàmbali ci moom, waaye amatu yemukaay. Kon kàddu cant daal la mën a doon, cant nag mënta wees cant.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.